Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk internet bu Naat TV, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen seen émission, waaye seen spécial plateau màggal gi. Ñu nekk fii nag ci kër sëñ Baara mu sëñ Mam Mor mu sëñ Fallou. Ñu ngi fii ci Ndindi. Dañuy wax ni sëñ Fallou mooy def di dindi te ku réer mu gindi. Tey nag di jëwaale néew fi, sëñ Waale fi nekk di toog. Damay àndandoo ak yéen saa su nekk comme ni ma koy defee ci spécial màggal gi. Gannaaw bu ñu jógee ci bunt bi, ndax ku ne xam ne ni kër gi sëñ Touba la, waaye bunt bi Cheikh Ibra la. Ñu ngi ci woon démb doon waxtaane Cheikh Ibrahima Fall, muy bisu mbégte, sëñ bi woote ji, ñu ciy santale Yàlla. Lépp lu ci waay def yaa ngi ko koy santale. Du ma ci am anti koog taalibe Cheikh bi sëñ Mor di sama collègue, ñu nekkandoo maa ngi foofu ci Naat TV. Ñu ngi lay béggee bu baax yow tam. Xam naa ni wax dëgg Yàlla nee naa leen taalibe Cheikh bi dama ko indi, waaye dafa faf mujj dugg ci biir doon murit. Waaw, maa ko wax te it nag loolu yi la def.
Lépp ci mbégte
di ko baax lool, macha Allah. Donc mbokk internet bu Naat TV, tey nag naka la ñuy ànd ak yéen fii ci kër sëñ Baara, waaye damaa feggoog nag sama ndeyjoor kii di Mohamed, sama décor bu nice bi, xool sama baay faal yi, ndax maag ñoom ñoo far ànd koog ki xam ne Serigne Abdou mooy mi ngi sama wet bu baax a baax. Mbokk yi, tey dinaa laa doom bi ma pend aussi mi ngi fi toog, ñëpp di ay jànkatu xasaayit, bëgg loolu sëñ Touba. Waaye tey dama ne woon guddi maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko commencé woon naan ci café gi, yëngal suñu deret, waaye bu ñu bëggee waxtaanee sëñ Touba faaw ñu laal xasaayit, ndax mooy doon suñu deret, mooy doon suñu boisson, mooy doon lu ñu dundal. Dama lay bàyyi Mohamed nga daal di jox ki nga xam si moo di Ndiaga Seck, mu daal ñu fas yéene yëngal ba pare.
Jërëjëf Waly, nee naa la otoraay saa yu jubee kaar day corné, te ku ne xam na ni mbégte gi mooy xasaayid yi. Noonu rek la ñuy dugalee ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaga Seck, di borom Rufisque, di ndaanaan loo xam ne xam naa ni bu àddoo di ngeen xam ne moom mooy kan. Liñ lay njëkk a wax rek mooy allahumma la durru, Yàlla bu la cat jiitu ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Hamdi wa shukri liman li sarab lawori danduna tinda sar sarab. Hamdi wa shukri liman kulli bi sarab lawori danduna so tinda sar sarab lawa sana iwari wani bila sukhatin muskhadali min bani daimana ansara lillahi kulli lada abari makrumatan min artahana wafi hajama man sara. Inna lazina ila sarsara khar kasado ziyarati farahu darayni aw sara.
Noonu lañ leen di indil bu baax a baax ci seen spécial plateau màggal gi. Bu leen fàttee ci seen chaîne YouTube Naat TV officiel ngeen di dem foofu, waaye ci seen Facebook officiel Naat TV. Mbokk yi, bu ko defee ngeen abonné, ñu ànd ak yéen. Mbokk yi, dañuy taataan saa su nekk di leen indil, di leen bëggal ci xol yi, jox leen li leen neex, ngeen yóbbu fa leen neex, bokkoo ngi leen neex, ba tax na dara dara du ko tee neex. Waaye tey nag bisu mbégte la ñu woote, kenn du Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, doy nag jaamu Yàlla. Man di jawaal dama koy faral di wax, ndax fee ñu nekk fier nañ ci, te lépp lu ñu am rek Serigne Touba moo nu ko may. Wax dëgg Yàlla dañ koy sant saa su nekk bu ñuy nekkee ci moom di ko liggéeyal. Sëñ Mor, dañu gën a am fierté, di gën a am contentement bu baax a baax. Sëñ Omar borom jaas ji nag mi ngi fi, Seydina Omar, man loolu laa ko tuddee, muy ku baax loolu te tey ma ne ko sëñ bi nga nuru nag fi ñu daal ci sëñ Baara. Gis naa ni daal ñoom ñaar soo leen xoolee li ñu am ñoom ñaar ci liaison ak ci bëggante ca boobu ba léegi moom lañ àndal ci liggéey bi. Gannaaw bi ñu jógee ci waañu soxna Momy Kébé, waaye tamit nag bañ demee kër sëñ Mamor, wër njabootu sëñ Mamor gi yëpp, dañ koy bàyyi nag moom daa jël waxtaan nuyoo téléspectateur ba pare ñu waxtaan ci sëriñ bi tuuti.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ard wa jaxala zulumat wa nuur summa allazina kafaru bi rabbihim yaxdiluun. Huwa allazi xalaqakum min tiin summa hadi ajalan wa ajalan musamman indahu summa antum tamtarun. Allazina iza asabat musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëñ Waly, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Waa ay ca ay bismillah, ñu ngi lay
Di nuyu ñu nga bokkal plateau bi ñëpp.
Lay fay. Aywa.
Di nuyu sa mbokk mi nga àndal, sëñ Sëñ Mor ak ñu ma bokkal plateau bi ñëpp, sëñ Ndiaga Seck ak Mboolem ku teew si plateau bi, soxna yeeg ñëpp daal, ñu ngi leen di nuyu.
Sëñ Mor.
Waxtaan bi nag, li nga waxtaane mooy Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moom neex na waxtaane lool.
Waaw waaw.
Lu tax mu neex waxtaane mooy fii la lépp, fii la defee lépp.
Dëgg la.
Bu ñu dem waxtaane Sëñ Tuubaa si tënk rek, danga naan waajuram bu góor mu ngi tudd Sëñ Mor Anta Sali. Si tënk.
Dëgg la.
Waajuram bu jigéen mu ngi tudd Soxna Mariama Bousso, ñu gën ko xam si Maam Jaara.
Waaw waaw.
Mu gënee àdduna it Mbàkke Bawal fii, soriwul dara.
Dëgg la.
Am na it ñu ne mu ngi feeñ jamono si atum 1853. Waaw. Gannaaw gi it ba mu dalee, ba mu demee ba mat a jàng it, ñi ko jàngal bokk na si kuñ naan Maam Ibra Kandi Mbàkke di nijaayam, bokk na si ñu ko jàngal. Kuñ naan Cheikh Samb Tukulóor Kayit bokk na si ñu ko jàngal, nga xam ne Cheikh Samb Tukulóor Kayit baayam baay la si moom it. Moom sëñ Mor Anta Sali ñoom ñaar seen ndeyee bokk ndey ak baay. Gannaaw gi it ba fi baayam dina it musta woote dara lu dul nekk si daara, si ginnaaw baayam di ko jàngaleel, yor daara ji.
Dëgg la.
Ginnaaw ba fi baayam jugee nag, saat ma sa topp si la ne rabbi asxaabaka bil xidma wala tu rabbi bi daat si faxat. Képp koo xamante ne njàngum kase moo la fi tax a ñëw, mun ngaa uti sëriñ bu la jàngal, waaye képp koo xamante ne li ma bëgg moom nga bëgg, mun ngaa toog. Daara ji am ñu tas ne xamuñu jëm si Yàlla lu daan toog jàng. Am ñoo xam ne dañoo toog, ñu toog ko si njëkk a jébbul it mën nañ tudd mooy Cheikh Adama Gueye.
Sëriñ Adama Gueye.
Cheikh Adama Gueye moo njëkk a jébbalu suñu santul Mbàkke, waaye ñu sant Mbàkke moom Maam Cheikh Anta Mbàkke moo njëkk a jébbalu sëñ bi. Waaw, gannaaw gi sëñ bi yu baree bare xew na si diggante bi, bay jamono yi dox di dox di dox, waaye nag suñu moom xamoon na ne day liggéeyal suñu borom, ne loolu wax na ko lu yàgg sax, mu naan sababu haybati an Allah arada fil azal. Waaw, fil azal nag boobu dara xewut. Waaw, suñu borom bindagul dara, si la suñu borom xamalee ko na day daa war a ñëw te daa war a xettali jamono. Waaw, kon boobu dara xewut. Laataa it boobu it jamono yi dox ba Seex Omar Fuuti yu Taal moom it ba mu duggee xelwa laaj suñu borom li des ci jamono ki ko moom, suñu borom da koo tegtal penku mooy Mbàkke Bawal. Muy dox ba foofu sëñ Mor Anta Sali ganale na ko fa. Waaw, ganale na ko fa tàkkusaan. Lu bari xew na fa nag si diggante boobu, lu bari, waaye ñu tënk ko rek. Ba mu ganalee ba tàkkusaan, ba muy yeeweeku, Seex Omar Fuuti yu xool na sëñ Mor Anta Sali, nee na ko sa karaw la koy yëpp càll lay wurus la, te mbooloo bari mu ngi si sam, te mbooloo boobu yëpp àjjana nañ jëm, te sa doom ji ñëw te ñëwagul moo ko waral, te boobu sëñ bi feeñagul. Kon kooku teel naa xam sëñ bi. Xool na si jotaay boobu soxna Jaara nee na ko di nga am doom joo xam ne bu ñëwee fi jant bi sooyee ba fu muy fenke ku mu fekk moo la gën. Waaw, te boobu sëñ bi ñëwagut. Kon moom ak ñëwam moom nitu Yàlla yi xamoon nañ ko. Sëñ Mor Anta Sali it Seex Ahmadou Bamba Sall mi nga xamante ne moo ko jàngal, mu ngi dëkk Saalum fi ñu naan Dimas. Sëñ Mor Anta Sali jàngee na foofu. Seex Ahmadou Bamba Sall moom it xamaloon na sëñ Mor Anta Sali dikkuk sëñ bi, te boobu sëñ bi ñëwagut, te boobu sëñ Mor Anta Sali mu ngi jàng si daara ji. Waaye waxoon na ko si baree bare bari ba naka nag bu ñëwee nag ma ko tuddee. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa Seex Ahmadou Bamba Sall moom lañ ko tuddee sa Saalum Dimas. Waaw, Dimas. Gannaaw gi ba liggéey bi jotee mu war a dem liggéey ne lu tax sëñ Mbàkke Buso moom kenn ku xam ku nga xam ne ku jege woon sëñ bi la sax, sëñ bi moo ko yar, moo ko jàngal, sëñ Mbàkke Buso. Moom nee na demuk sëñ Tuubaa géej gi gannaaw ndogalu Yàlla moom lu ko bett la. Waaw, ne lu tax dafay am lu ko bett mooy moom dafa xamoon sëñ bi ni mu jaxasoo nag tubaab bi, nga xamante ne amuñu woon benn problème. Léegi tubaab bi ñoom bu ñu ko mënee jël yóbbu ko, kon loolu lu koy bett la. Waaye nag xam ne nag ndogalu suñu borom la. Waaw, ba sëñ bi wootee li mu woote mooy kenn ku ne xam ne na ku am nattu li muy njëkk a def mooy fexe nu muy génnee si nattu bi, su mënee ut ku ko ñaanal. Fi mu ne ku amoon bopp buy mett sax boo xamee sëñ bi pour nga muñ ko ngir Yàlla sax dafay jafe.
Xam naa Sidna Omar, nga daan ñuy dugal direct rek ci woote boobu nga xam ne Serigne Touba moom la woote. Nga xam ne Serigne Touba liggéeyam bi yëpp 6 weer mu tagg Yonent bi, tagg suñu borom, 6 weer mu bind ci ay xasaayit. Kon tey jii mu woote bisam bi, ñi nga xam ne dañu bàyyeekoo ci seen i bërëb daal wuy ci fii ci Touba, nan lañu war a dundee ci bis bi?
Waaw, sëñ bi moom li mu woote ñett la woote, ñett. Muy ak sant wala xibaada ak benn. Fi mu ne ñett yi yëpp Alxuraan da koo tudd. Waaw, suñ borom moo ne boo leen ma santee ma dolli leen. Laa in sakkartum la azidannakum. Waaye nag moo xam ne wa xaleelun min ibaadiya sakoor. Fi mu ne gannaaw bu ñu santee mu dolli ñu, waaye dina ñu néew ñoo may sant. Sëñ moom cant la njëkk a woote. Suñu borom yi dane binduwul jinne ak nit lu ñu jaamu ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Léegi gannaaw moom dafa bind jinne ak nit lu ñu jaamu ko, sëñ bi woote ak jaamu Yàlla. Mu ne nañ benn jaam ñi. Te Alxuraan moo ne wa yut'imuuna taxaama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiraa. Kon moom lim ne ilallaahi bil qur'aani wa sunnati lati. Fi mu ne mbiram yëpp dafay jaam, mbiram yëpp génnul Alxuraan ak sunna.
Macha Allah.
Waaw, mu woote loolu nag. Ni sama bis bi nga xamante ne dañ koo génne, muy dem foo xamante ne xamu fa, ànd ak ay noonam. Ñu bëgg koo sànk. Fekkoon dafa dem ba ñëw ne nañ ma santale Yàlla. Waaw, mën nga ne ah, dafa daan ba noppi ñëw, waaye moom laataa muy dem, moo xam ne moom ndam lay am.
Macha Allah.
Waaw, kon nag mu woote ak sant ak jaamu Yàlla ak benn jaam ñi. Loolu nag ñi si mën a déggee mooy nit ki war na toll fu mu di Alxuraan ne am na sax laazim sakuralaahi bi nihmaa yi, moom Sëñ Tuubaa am na fu mu ko wax. Nit ki war nay taxaw di sant Yàlla fu mu mën a nekk ak su lu mën a xew rek. Waaw, nga xamante ne loolu noonu da see yaroon mag ñi sax. Fi mu ne borom daaru boo loo ko musaan wax alhamdulilah lay wax.
Macha Allah.
Waaw, fi mu ne boo musaan ñëw sax nekk diw daa faat sax danaan alhamdulilah. Waaw, nga xam ne loolu noonu cant ko da see yaroon mag ñi, yemu si woon moom, waaye mboolem ñi mu yoroon yëpp ak jaamu Yàlla moom. Dem na ba naan naw min ibadati rabbin laa sharika lahu xalbi yudabbiru ana tur wal xikama. Fi ne bu demoon bay nelaw sax moom ay nelawam sax fi mu ne moom jaamkat yi, waxul jaamkat yi nii nii de, suñu nii de, jaamkat Yàlla yi mag a mag ya. Fi mu ne daanaka ay nelawam sax daanaka. Waaw.
Macha Allah.
Kon nga xamante ne sëriñ bi moom génnul Yàlla, génnul yonent bi.
Déedéet.
Bañ ko gisee ba fi ñu ko noppee gis. Fi mu ne si lee la ne. Am na ñu nettali si histoire sax ne ba muy doon tout tànk si saayir, fi mu ne soxna Jaara daan na waxtaan ak moom. Di ko wax melay góor yi, gaa yi baax yi. Fi mu ne naan kaan gaa yi baax yi daan nañ taxaw guddi gi. Fi mu ne sëñ bi moom foofu noonu nee na foofu la commencé tàmm taxaw guddi, te boobu damagul daara ji.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne foofu la commencé taxaw, te taxaw guddi moom naan si xal bu kaaw am nu mu koy waxatee sax. Taj fal madaajixa junubuhum naasina salma wa layla bil busaaraat fa xaysuma bari layla bi bahjatiha. Xam ne baytu bare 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 bare. Kon moom loolu yàgg na ko, yàgg na si moom. Waaw. Moom muy koy doy, ko doywaat sax. Ah, waaye xam nga kuñ ne kuy sa waaju ñu ne sëñ Basiiru. Moom doy na sëkk. Waaw, Al Basir xam ne mooy mbëkk. Waa, xam nga sëñ Tuubaa dana yonent bi wa huwa akmalul waraa xalxan. Waaye nag loolu ba mu ko waxee yonent bi ba noppi, yonent bi da ko rafaatale. Fi mu ne sëñ Tuubaa dafa mat. Waaw, fi mu ne sëñ Tuubaa, fi mu ne ba fi sëñ Saaliw jugee du yàggul rek, fi mu ne ñu bari jàppoon ne moom sëñ bi sax ba mu fi jugee, fi mu ne ñu bari jàppoon nañ ne yoon bi sax maa la koy am ñu ma la ciy nettali. Waaw, waaye fi mu ne moom kenn ku ne moom mooy sotteeku si moom, moom mooy sotteeku si moom. Moo tax mat gi fi mu ne doomi sëñ Tuubaa yeeg sët sëñ Tuubaa yi fi jotot fi mu ne mënoo leen xàmmee. Waaw, fi mu ne sëñ Muntaxaa fi mu ne koo ne doomi sëñ Tuubaa la du ko. Waaw, waaye sëñ Tuubaa nag moo mat. Waaw, moo tax képp ku ko fi nekkal rek yow moom matam googu noonu da la koy rafaatale comme ni ko yonent. Waaw. Waaw, xam nga sëñ Tuubaa boo xoolee ñetti fan yi mu def Ndakaaru si coono la ko def. Fi mu ne ñetti fan yooyu rek sëñ bi dem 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 ba naan bu ko xalaatee sax day bëgg a génne jaas. Waa jumaa ji de sëñ Tuubaa suñ borom da ko fayee. Ne ba muy nekk maa yomba moom fu mu mës a nekk rek moom dafay defar jàkkam ba am bu ko amut mu defar ko fa. Fi mu ne nee ba mu nekkee maa yomba nag defoon na lu mat lu mel ni jàkk, samp ay bant. Fi mu ne ba mu ko sampee, tubaab yi am na ñu fa ñëw dajji ko ba am si koo xamante ne sax fàtte naa tur bi, maam Yéli Sëy. Waa maam Yéli daanaka jàppante ne tubaab bi sax ba daanaka jant yi waa ji soo. Waaye moom sëriñ bi ne suñu borom Su la ko xamee ne ko dinaa la ko fayee ay jumaa boo dellu si. Waaw, kon moom jumaa joo gisit xamal ne ñeent bantam yee moo waral jumaa yi bari si. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa dafay doon koo xamante ne neexut a waxtaane. Xam nga lu tax neexut a waxtaane? Fi mu ne Sëñ Tuubaa tey bu ñu ñëwoon tey dañuy waxtaane tey Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Fi mu ne Sëñ Tuubaa ak alxuraan, fi mu ne bu ñu waxtaan, fi mu ne bu ñu waxtaanee ba noppi dañ ne xanaa sëñ bi moom alxuraan rek ci la newoon.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga?
Maanaam xasida bu mu ràbb rek boo xoolee ci biir alxuraan di ko ci gis.
Wakaana xaxan muxaddimaat. Fi mu ne xasida yëpp alxuraan, fi mu ne alxuraan lay tibbee.
Lépp.
Salaatu ala nabi.
Lépp.
Fa lay tibbee. Waaye fi mu ne moom mbiram yëpp loolu la. Fi mu ne bu ñu ñëwoon tey dañuy waxtaanee Sëñ Tuubaa ak koor. Bu ñu waxtaanee tey Sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla. Fi mu ne leen lu si ne boo noppi da nga naan xanaa sëñ bi rek la nii. Waaw. Fi ne Tuubaa da ngay gis koo xamante ne dawalkat sareet boo xamante ne day mokk alxuraan bind ko.
Lay ndeysaan.
Waaw, fi mu ne nit mën naa mokk alxuraan kenn ku mu doon, waaye bind ko nag moom Sëñ Tuubaa da si am jagleel.
Ndeysaan.
Waaw, xam na ne mos naa wax ne askanu Mbàkke ñaari fekk ko si da ko see def askanu Mbàkke, te mooy teel a mokkal alxuraan ak war maa sa kilifa.
Dëgg la.
Waaw, mais yooyu def ko si.